Diggam ak mbokki taalibe yi, sunu borom nee na woon yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam: wasbir nafsaka maa allasina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Mu ni ko na nga tëj sa bakkan ci ànd ak gaa yooyu nga xam ni Yàlla rekk leen ñor. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la Maxtaar loxo daana wax naa ñaar ñu bokk lu ñuy wut te juboowuñu, am na ku desee dëggu ca la muy wut. Mboolem ñi bokkal jébbalu ci Sëriñ Tuubaa xaadaloo lahu Maxtaar loxo dafa leen defoon ni boppam, daawu ci xeeb kenn, daawu ci boddu kenn. Ñii da leen daa dimbule ci alalam, ñii mu di leen jox ci xam-xamam, ñii mu may leen doomam, nim ko doon defeek mbokki boppam. Sëriñ Musaa Ka nee na Sëriñ Matar Bintaak Sëriñ Momar Sey moo leen xamal xam-xam Sëriñ Musaa Sey. Sëriñ Madun Penda la Ceerno jàngal jébbal ko doomi Seyxi Bamba yombul. Seex Madu Muxtaar Jóob du moo ko jàngal jébbal ko Soxna Buso moo ko yàggal wala moo ko yokkal. Sëriñ ma Banji Njaay, Sëriñ Moodu Xari moo leen xamal sàkk na foore yu bari. Sëriñ Muxtaar Bintuloo moom yoroon na doomam Soxna Faati Cerno, mooy wayjuru Sëriñ Seexuna Lo ak Soxna Astu mi wayjuru Sëriñ Abdul Xaadir. Sëriñ Madun Penda moomu muy waxit doomi Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaloo jim yoroon mooy Soxna Hasta Mbàkke mi nga xam ni Soxna Faati Sàmba Joob mooy wayjuram. Gis ngeen kon nim nawloo woon mbokki taalibe yi ak nim leen cërale woon ak nim leen boole woon ci boppam, waaye ñoom it noonee lañ ko wormaale, noonee lañ ko fonke. Sëriñ Isaa Jenn ku jaxasu woon ak moom la, ba wax nañu ni bi muy wàcc ab liggéey moom maam Ceerno fa la ko fekk. Sëriñ Mut Jaw Paxa moom it ku wëlëre wante woon ak moom la, def na ci moom ay way yoo xam ni jombul ca mujjug téere ba danaa ko ci indi. Wax nañu ni tudde na ko doom ay yoon yoon, waaye Yàlla dafa dogal ñu faatu. Sëriñ Ceerno Jaw mii fi nekk moom la ko mujj tudde. Sëriñ Masamba Jóob Saam moom it amoon nañu ak jaxasoo lool, moom nag moo juru way juru Sëriñ Amsatu Mbàkke. Wax nañu sax ni toolam yooye fi wetu Daaru Muxti jublu woon a den ak moom rek a tax mu sanc ko. Keroog ba mu wàccee liggéey it moom la sëriñ bi yabaloon moom maam Cerno ngir mu taxawu ko. Ñii nag dañ cee gën a ràññiku, waaye teewul ñépp la xamal ak jaxasoo. Lu ëpp ci mbokk yi tudde nañ ko doom, ku ci mel ni sëriñ Balla Coro ak maam Cheikh Anta ak sëriñ Cheikh Hafsa ak ñeneen ñu bari. Sëriñ Abdul Ahad itam tudde na ko doom.